Mu ne Vito. Xamal li ma la wax.
Ayja.
Chacha Fall sama xarit, ziar naa la. Acca Vito, nu dugg ci dossier bi laataa nuyu sumb waxtaan bi.
Sunu gàcceeg tey gi wala seen gàcceeg tey gi. Tey patriote boo romb, alaaji, may ko dërëm balaa moo seey, wala jox ko galaas. Naka lañ doon waxtaan booy peeral naa la, jox ko galaas balaa moo seey.
Boo doon dërëm dellu banque.
Boo doon dërëm xaw ma lan.
Boo doon glace.
Mais fu mu toll nii, réew mi, nit ñi dañoo war a xam ne Ousmane Sonko, lu bizarre laay wax, lu bizarre. Nit ñi nag du boo ko waxee parfois dañ naan da nga far, da nga nàngam, da nga kii. Mais moom ay émotion am dafa mel ni non, lu bizarre laa lay wax. Te defe naa ne Sénégal seetlu nañ lii. Na ma Sénégalais yi wax, est-ce que seetlu nañ lii wala seetlu wuñ lool? Ay émotion wu Ousmane Sonko dafa mel ni dafa bokk ci jaww ji. Xaw ma dafa bokk ci ressenti nit ñi wala dafa am na lu garaaw daal. Xam nga lan la? Ousmane bu kontaanee, bu génnee def benn affaire kontaan, boo yeewoo gis da ngay gis ne ñëpp a kontaan ci réew mi. Tout le monde est content.
Absolument.
Waaw, ñëpp. Mais bu defee benn affaire frustré wu, am frustration, quand il est en colère, da ngay gis la mu defoon fële ca Rufisque. Bi ñu commencé campagne bi, ñëpp a kontaan, bég, Ousmane di mbalak, di def ay yëf, di wax, di ruube, di def yëpp, ñëpp di ambiance, di bégee. Mais jour bi mu taxawee Rufisque wax rek, dafa mel ni xol yi ñëpp a naqari, Sénégal yëpp ñëpp a mer. Ba il est obligé le soir, xoolal le soir bi muy calmer waat jeu bi. Bi mu ñëwee ba cité kër góor gi di calmer jeu bi, nga gis nit ñi di dellusiwaat ndànk-ndànk. Nit ñi seen xol yi di féexaat ndànk-ndànk. Mais loolu lu bizarre la. Lii xaw ma sociologue yi ñoo ko war a jàng wala lan, étudier ko. Quand il est content, dafa mel ni ñëppay kontaan. Quand il est frustré, tout le monde est frustré. Quand il est en colère, ñëppay en colère. Bu amee gàcce it, ñëpp am gàcce. Ndax gàcceeg tey gii, tey maire bi may jaay ndékki sax, dama ñëw fekk moom ndékkeem la des fa mu ne fan, mu ne ma ñi doon jënd kenn ñëwut.
Jaaykatu beñe dugub bi aussi.
Jaaykatu beñe ñëpp a lambale. Xoolal bi embouteillage sax amul tey. Ñëpp frustré, ñëpp toog, ñëpp seen yaram kii. Mais gàcceeg tey gii lan la?
Xas national.
Mais bu leen rus, bu leen rus, xoolante leen. Xoolante leen rek mbay xam ne yéen a doon kii rek. Waaw, jarul rus ba yeggale rus gi fi rus gi jarul muy sore lool. Yaa ngi dégg? Waaw, rus gi mën nañ ko tempérer rek, mën nañ ko tempérer. Ku ne xam ne dafa rus fu mu toll nii, ñëpp a rus, ñëpp a rus xoolante. Patriote yëpp a rus xoolante. Waaw, da ngay gis benn patriote bu génn gis moromam di ñëw fee, mu jàddu koñ.
Bañ ko nuyu.
Bañ koo nuyu parce que xamul bu ko nuyoo lan la koy wax. Ñoom ñëpp a rus. Waaw, mais bu leen rus, xam ngeen li leen di dal yéen, xam ngeen li leen di dal. Li gars yi naan association ñeme Jomaay ragal Sonko comme yéen.
Barki démb laa xam ne nag li gars yi di wax dëggal, danoo yëpp Jomaay ragal Sonko, loolu dëgg la.
Dégg nga ma.
Maa ngi soog a gëm ni danoo ragal, danoo ñeme président Jomaay ragal.
Mais loolu sax jarul def focus.
Danoo mën a tooñ. Dan bàyyi tooñ.
Loolu sax jarul def focus. Mais xam nga démb. Mais li jarul coow. Lu ci jar coow? Mais alaaji, xam nga li gën a garaaw ci mbir mi mooy Ousmane Sonko. Xanaa xam nga lii lan la ci defu? Dee. Dee rek la ci defu, dee. Projet bi, pour mu jógee fii ba yegg si mu nekk président wala mu nekk lenn, Ousmane dee la ci defu, dee. Yaa ngi may dégg? Te dee googu sax kenn xamul ndax jëlee na ci feebar, parce que dem na ci kaso, am na liquide bu ñu ko fi sotti. Am na yeneen ak yeneen, kenn xamul ndax lii jëlee na ci feebar, parce que Ousmane boobu ba tey soj bu dul wér. Problème mu dënn fu mu takk di lekk, parce que fan la jëlee loolu, wala loolu da koo judduwaale wala lan. Kenn xamul. Mais moom projet bi, xam nga ku fi jaay légitimité moo xaw ma, mënuma wax ne moo la gën a légitime, mais amul ku ko gën a légitime.
Non, amul.
Lu ci waaye def ne daj naa ci nangam, moom daj na duubul ba. Ku ci wax tëj nañ ma, moom tëj nañ ko. Ku ci wax dóor nañ ma, moom dóor nañ ko. Ku ci wax xotti nañ sama yére, moom xotti nañ ci sama yéreem. Ku ci wax tas nañ ci sama kër, tas nañ ci këram. Ku ci wax dàq nañ ma sama liggéey, dàq nañ ko liggéeyam. Ku ci wax amut loo xamante ne patriote dina taxaw ne ko daj naa ci xeex bi pour ñu yegg si fii nii, te moom daju ko.
Wallaay, daj na lépp.
Waaw, bu nekkoon moom bi muy yegsi fii dafa neex wala dafa yomb wala dafa nàngam, mais mënut a daj yéen li ngeen di daj.
Wallaay.
Wala daj lu ko raw ba pare ñëw ba toll fii di ko yàq wala di ko saboter. C'est impensable. Ousmane bu bëggoon a saboter lii wala bu ko bëggoon a yàq wala bu bëggoon a vraiment tuutil ñenn ñi, saa waay xam nga lan lay def? Impôt et domaine lay toog, syndicat boobu mu créé, ñu toog def la ñuy def foofu, duñ fa bouger.
Wallaay, toog jàpp seen ñàmbur.
Mais nag coow li xam naa dinañ ñëw ci discours bi en tant que tel. Li gën a métti saawaay, xam nga lan la? Diggante moom ak Jomaay, li ci gars yi bëgg dugg kut ko kut, te loolu nag moom dafa mel ni may na ci ñëpp ñu wax ci, may na ñëpp ñu laam-laamee ndax Jomaay ak Sonko dañuy tas, ndax Jomaay ak Sonko dañuy nangam, ndax Jomaay ak Sonko, mais may ko patriote yi.
Parce qu'il paraît que démb c'est la première fois nu gis sortie bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko, kanam gi xaw ñagas tuuti.
Waa dégg loolu ma la wax, may ko patriote yi parce que ñoom waruñoo maye loolu.
Absolument.
Porox ndoll, xam nga bii semaine bi dafa nekk semaine association buruxlu. Waa association buruxlu xool nañu ba xool, xamuñu fu ñuy jaar patriote yi. Léegi ñoom dañuy toog xaar. Xam nga bu ñu toogee xaar gis benn faay, ci faay boobu la ñuy ñëw profité dugg ci buruxlu wax seeni yëf ñoom.
Ñu profité aussi.
Ay non, moi je suis plus patriote, moi je suis découragé, moi je c'est la première fois que j'écoute un discours de Sonko. Mais alaaj, yow jamono bi ñuy rey nit ñi découragé woo.
Wallaahi.
Jamono bi ñuy tëj Ousmane Sonko découragé woo. Jamono bi ñuy amputé tànku nit ñi découragé woo. Jamono bi ñuy jël ay xale teg leen dóor leen ay barricade ji, jamono bi gendarme xaw ma policier jël xale yi def leen ay bouclier découragé woo. Jamono bi ñu ne Ousmane Sonko moom moo violé Adji Sarr, yow découragé woo. Nga ñëw ba jamono ji benn nomination wala ñaar nga ne découragé na, kooku doo patriote.
Sincérité dafa des.
Non, dadul patriote. Dafa bokkut ci combat bi. Saa waay, man dama ne combat bi c'est un combat divin. Man loolu laa gëm man. Yaa ngi may dégg? Combat divin la, Yàlla moom moo teg lii pour defar Sénégal. Ku ci bokkut da nga ciy génn.
Wallaahi.
Ku ci bokkut da nga ciy génn. Li waa ji naan am na benn waay mu ne mbooloo wam boo demee ba génn ci, nekkut yow yaa ci bëgg a génn, mais moom moo la ci seppi.
Absolument.
Combat bi ku ci toog ba ne man bokkatuma wala découragé naa ci, da nga cee bokkutoon. Te ñàkk ci bokk nag du tey wala suba wala ginnaaw suba, fii ba 50 ans koo xamante ne lii gëmuloo ko, wallaahi da nga ciy génn. Munut ne munut, ça peut pas exister. Waaw, naxante munu fee am, ruube munu fee am. Mais nag dinaa ñëw ci discours bi tant que tel bu ñu ci duggee incha allah ma wax ci sama xalaat.
Dinañ dugg si discours.
Mais diggante Ousmane Sonko ak Jomaay na ci gars yi maandu. Looloo metti Ousmane Sonko ci wax ji yépp. Li ñu naan Jomaay dafay jël ay nit yu muy saaga fal leen, ay nit yuy saaga Sonko, looloo ko métti ci wax ji moom. Li mu génn yépp looloo ko métti ci wax ji.
Parce que dem boo xoolee xar kanamam rek nga xam ne kii am na lu ko metti.
Déggoo ma ne loolu rekk ko métti ci wax ji, loolu laa wax nag saa waay, ma ne ko jiital na ko waaye fakatalu ko.
Wallaahi.
Ak cee mënoon a maandu, bàyyi wax ji di dem.
Bu ko neexoon ni yaag ndaw ñi la.
Bu ko neexoon ne ko yàgg ndaw ñi la dóorante ko patriote yi. Waaye génnam gi yépp li tax mu génn mooy coow li ñu ciy tudd Bassirou Diomaye. Asaay kii mën a jiital nit nag, moo mën a jiital nit.
Wallaahi.
Génn gi yépp wax ji du nomination ba, ndax nomination bi mën nañ koo régler. Du Samba Ndiaye, ndax ba mu génnee wax na ne ba tey gisaguñu décret bu nommé kooku le di Samba Ndiaye.
Samba Ndiaye.
Ndax dañuy fooyee wax ji, ndax nee na leen nit ki boo ko jiitalee da nga koy wóolu. Chaque jour mu nettali leen histoire Aboubacar Sadiq ak kookee nga xamante ne moo di yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aboubacar ba ñu ñëwee ne ko yenent bi de nee na démb dafa dem rañaane. Xam nga lan la leen wax? Bu dee moom moo ko wax dëgg la.
Lam-laameewu ko.
Mu ne leen man xaw ma de, li ngeen di wax nii xaw ma mën na ne, xaw ma mënta ne, waaye bu dee sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax dëgg la. Mais nit ki nag boo ko jiitee foofu ngay toll ak moom. Ousmane Sonko nag c'est pas la première fois mu leen di ramener ne leen Bassirou Diomaye mii Sénégal tàmm nu ànd, tàmm nu ànd gu sax.
Wallaahi.
Sénégal worante la nu tàmm, wala sax ñenn ñi Sénégal tegante diil la ñu tàmm, ba tax nit buy ànd dañuy sóoraale suba mu yàqu. Kenn wóolootul sa nit. Kii nag nee na leen wóolu leen ko, Wax na leen ko, waxati leen ko, waxati leen ko, waxati leen ko, c'est pas la première fois. Wóolu leen Bassirou mi, génnee leen ko ci seeni wax. Nekkul ku fi nekk di teg deal wala kuy saboter, te nag kenn gënu ko légitime moom Bassirou. Lu fi waaye daj moom it daj na ko.
Wallaay daj na ko de.
Amul lu fi patriote daj ci combat bi te Bassirou daju ko.
Wallaahi.
Dóor nañ ko lacrymogène, xaaj nañu ko, def nañ ko yëf, tëj nañ ko kaso. Léegi nag benn vidéo laataa nag ñuy ñëw, góor gi Samba Faye.
Góor gi Samba Faye.
Mooy kan?
Papa président Diomaye.
Mooy bàyyi président Diomaye. Démb dama ne woon man damay jubali Njagañaaw. Bu fi nekkoon vendredi, coow li bu doon vendredi lu commencé direct laay def jubali Njagañaaw.
Dem boole ji ko.
Dem boole ji ko ak papaam. Waaye tey dinaa yónnee papaam message. Waaw, dama ko yónnee message, wax ko li ne ci xolu sénégalais yépp. Bijou, diggante Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, loolu laa doon dossier tey jii. Am na lu ma la ci yónnee ñaari, ñoom ñaar ñëpp ku ne seedeel moromam dara. Bassirou wax waxam, Ousmane Sonko wax waxam. Waxi Bassirou, waxi Ousmane ji sax moo gën a récent, c'est hier. Waaye waxi Bassirou gi moom tamit yàgg na.
Yàgg na.
Moom laa gën a bëgg focus sax. Bijou, tegal ñu ko vite fait. Ñu génn ci te jàll ci leneen.
Acca Bijou, bu fekkee baax na rek ñu dem jëli vidéo bi nga xam ni moom nañu Vito di junju.
Mënuma am mbiicoog mbaaloo ak mon premier ministre pour problème mu ay def may def de l'ombre ay def, parce que j'ai évolué sous son ombre pendant 10 ans di xeex en toute loyauté. Gis nga loyauté boobu moom ma koy delloo ba mu mat sëkk, parce que ku ñu yar la, ku gëm Yàlla la, ku am principe la, te du lu muy xeex pour coobare boppam, waaye li ko amal solo mooy pour réew mi jëm kanam.
Président Diomaye, bu leen fàtte ni défendre Ousmane Sonko moo ko yóbbu kaso, mu def fa presque 12 mois. Keroog bi ñu ma convoqué tribunal, xolam fees la bind li mu bind, ñu ne dafa manqué respect magistrat yi, ci lañ dem jàpp ji ko. Bu leen ko fàtte, jàpp ñu ko parce que dafa dóor wala dafa saaga wala dafa jël xaalis wala déedéet. Man mii la doon défendre wala man la gis lu ko neexul, xolam fees mu wax ba tax ñu teg ko loxo. Ñu bari ñuy wax ci fii jaaruñu foofu. Président Diomaye, bu leen fàtte ni yéen ñëpp xam ngeen ni ku tey la, ku dal la. Benn yoon bu ñu ko mës a dégg mu wax ba wax lu ñagas, émission la doon def, mu am ku wax lu mu warul wax ci man, mu tontu ko, fàttali ko ay baaxam. Ci lañ ko mës a dégg mu def loolu. Kon naka lañu mën a dellu see tey ak fi ñu jaaree ba moom egsi ci nguur gi, ay nit mën a jàpp ni léegi président Diomaye dafa dajale ay mbiram pour xool ñan ñoo doon saaga Ousmane Sonko mu leen di tabb? Mbokk yi, nañu delloo suñu xel, nañu am njort bu rafet suñu diggante ñun ñëpp. Loolu musuta am.
Mënuma am mbiicoog mbaaloo ak mon premier ministre pour problème mu ay def may def de l'ombre ay def, parce que j'ai évolué sous son ombre pendant 10 ans di xeex en toute loyauté. Gis nga loyauté boobu moom ma koy delloo ba mu mat sëkk, parce que ku ñu yar la, ku gëm Yàlla la, ku am principe la, te du lu muy xeex pour coobare boppam, waaye li ko amal solo mooy pour réew mi jëm kanam.
Président Diomaye, bu leen fàtte ni défendre Ousmane Sonko moo ko yóbbu kaso, mu def fa presque 12 mois. Keroog bi ñu ma convoqué tribunal, xolam fees la bind li mu bind, ñu ne dafa manqué respect magistrat yi, ci lañ.
Merci beaucoup Bijou, jaajëfal lu baax baax. Alors Vito, ñoo àndandoo déglu kàddu yi nga xam ni le premier ministre Ousmane Sonko yëkkati woon na ko jëmale ko rek ci président Diomaye.
Wax jaa ngi, wax jaa ngi. Alaaji, ku nommé 400 nomination, jum ci ñaar.
Micro.
Ma ne wax jaa ngi. Wax jaa ngi, ku nommé 400 nomination jum ci ñaar. Wala boog ñuy laam-laamee ñaar, du ma wax sax juum. Defara la tax a jóg.
Absolument.
Defar moo la tax a jóg. Du dëgg. Léegi ñoom nag li leen Ousmane Sonko waxoon démb, bugguma dugg ci discours bi. Bu coow ñëwee yem leen ci alerter. Waaye ana ñu doon wax j'exige
ci loo xam ne du yoon.
Gars yi doon wax, patriotes yi wala sénégalais yi sax laay wax. Ndax Sénégal yëpp defe naa ne ay patriotes lañ.
Wallaahi.
Ñu doon wax j'exige. Ana ki ko doon wax?
Président kenn du ko exiger.
Ana ki doon wax j'exige? Ana ki doon xotti yëf yi? Xanaa kooko ëpp gàcce ñëpp mbay.
Xanaa ku ko gën a rus ñëpp ñëpp, xanaa ku ko gën a rus ñëpp démb.
Bu xoolee Sonko, lu mu ko war a wax? Seen jàkkaarloo man laa bëgg gis seen ñeenti bër yu daje.
Ana ki doon wax ne, ana ñu doon wax Diomaye dafay nommé ñuy saaga Sonko? Wa ana ñooñu? Xanaa seen gàcceeg tey gii moom fu ngeen ko jëmee? Ay waay, tey leen, tey leen te bàyyi xët-xët gi ngeen nekkee. Bàyyi leen dof-doflu gi ngeen nekkee. Bàyyi leen reewantu gi ngeen nekkee. Saa waay, président boo leen ko alerté ba mu gis. Noppi leen nag, maandu toog te seetaan. Waaye gis ñeneen ñi di porox dollu di commencé naan waa ana ñu doon wax ne collectif des xawma lan de Pastef dañuy waajal ay conférence de presse. Kañ la conférence de presse yi di ñëw?
Wallaay.
Nanu commencé conférence de presse yi. Nee nañu collectif des Pastef, xanaa gàcce war na leen rey. Mais alerté leen, wane leen te toog maandu seetaan. Mais da ngay gis ñeneen ñu ciy porox ndollu naan xawma lan lan naan ñun faluñ ñu. Faluñ ñu. Mais fii Ousmane wax na leen ko, waxati ko, waxati ko. Fii mbirum poste indiwu fi nit ñi.
Ñu ko yàgg na leen.
Mbirum pal indiwu fi nit ñi. Mbirum paccoo indiwu fi nit ñi. Góor gi Samba Faye nag mën naa koo yónnee aw vocal parce que démb yónnee na nu ma numéro. Démb laa ko bëggoon, Basiiru laa bëggoon a boole démb. Waaye comme Basiiru, Ousmane leeral na kaa bi, comme woowoon naa waa Njagañaaw ba ne damay ñëw tey bu ñu paree émission bi mën naa koo def nii.
Nga vocal ko ñëpp dégg.
Vocal ko Sénégal yëpp dégg ne nañ yónnee naa góor gi Samba Faye, jaratul dem Njagañaaw. Problème bi bu ñu ñëwee na ma Ousmane Sonko fal médiateur national. Alioune Badara Cissé, yàlla na Yàlla seddal ay yaxam.
Allahumma amiin.
Nanu ma fal médiateur national. Lii su ma ko waxoon barkaati démb, coow li ñu fay.
Yàgg na.
Wax nañ génn ci ñi ne. Salaamu aleykum, Alaaji Samba Faye mu baax mi, bàyyi Basiiru Diomaye Faye. Réew mee ma yónni ndax ñoom kat nee nanu li nu am président musu koo am ci àdduna. Sénégal li sa doom ji am, Yàlla ak ñu koy soog a may ci moom. Du dëgg. Musu ñoo am président bu baayam di dund. Wala musu ñoo am président bu ragal baayam. Yow nag nee nañu Basiiru yow rek la teg ngay nit ci àdduna. Yow ak Ousmane Sonko. Basiiru baax na, yaru na, teey na, maandu na, civilisé na, am na prestance, am na éloquence, photogénique na, rafet na, bëgg na réew mi. Waaye nag góor gi Samba, Basiiru day juum parfois ci nomination yooyu. Loolu rek kay problème am. Loolu rek mbay mooy problème am. Woo ko nga yeddal ñu ko, wax ko ne bu nu ko jébbalatee liste, bu nu ko joxatee aw liste, bu nu ko joxatee ay nit, na def remontada. Bu mu bàyyi rek, na def remontada, xool xool xoolaat, càmbar càmbaraat, laajte laajtewaat balaa signé. Wala kat nga nangu bigam boobu jox ko Ousmane Sonko. Wala ñoom ñaar sax, comme parfois ñoom ñaar ñu signé noo, nga nangu seen ñaari big yi jox ko El Malick Ndiaye. Big yooyu ba góor gi Samba Faye lijjantil ñu big yi. Waaw, te nga cangat Basiiru, nga cangat ko, woowal sa doom ji cangat ko. Waaw, jël ko week-end, nangu ko aw week-end. Gaa yaa ngi xar fa xuufa yi, débat déeb yi, gaa yaa nga dem ba Inde te Basiiru xale la, 44 ans. Am na yenn yoo xam ne xajul ci bopp bi, xajul ci yaram wi, xajul ci tànk yi, xajul ci loxo yi. Góor gi jëlaatal, récupère ton fils. Cangatal ñu ko, cangat national de Ndiaganiao à Bassirou Diomaye Faye, de pour Bassirou Diomaye Faye. Ah kon xanaa wax ji jeex na léegi.
Jeex na tàkk.
Léegi ji léegi civilisé na.
Civilisé na, jeex na.
Ah jeex na léegi, bu ma fi nekkoon coow li fay.
Vocal bi nee na fuj.
Yow nee na varaj. Bassirou góor gi Samba nag li ma tontu dinaa leen ko tegal suba. Léegi jaratul rus, bu kenn rusati, defar defar rek ngeen ci jublu woon ay ca.
Wallaay, wallaay, mi ngi noonu. Jërëjëf Vito, jaajëfal la bu baax a baax. Nga bokk si ñi nga xam ne dañoo bëggoon dem fële sa Ndiaganiao pour boole le président Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne nag moo di waajuram. Je pense bien que.